Tas parti yi ba taxawal nag beneen démocratie bu bees boo xamante ne bi day limiter parti yi. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi sallama tasliman. Bi yawmi sulataa'i wa min yaa'ihi yanxaadu li fathul xuyubi min alim taalimuhu li xada afdala ulum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Danoo ci ngoonu talaata ji te ku tedd ki wax ci bayyana lil alimu wal xabiru tabyina man tadbiruhu tadbiru, ci la ñuy roote ilhaman ngir leeral. Li ci jiitu rek mooy yéene ak wax ak jëf moo am. Ku tedd ki jàngalee nu ko nu nekk. Bu yéene ji sellee day dimbali wax ji bu wax jotee, te bu dimbalee wax ji ba wax jotee, ba wax ji jot ci ndimbal yi, wax ji itam day dimbali jëf ji, ndax continuité la, niyatan wa xalban wa fi'lan, continuité la. Ba tax na moo tax nu war a settantal ci bu ñu nee lii rafet na ak ci bu ñu nee lii ñaaw na. Nga xam ne dina war a jël li ñaaw def ko ci ndab, jël li rafet ubbee ko ndab li, nga xam ne duutu nekk forme léegi, fond lay doon. Nga xam ne boo ubbiwul ndab li rek kon lu ñaaw li doo ko gis, du la mën a lor itam, du la mën a gaañ. Loolu bokk na ci ngànnaay, bokk na ci solution wu problème. Boo gëmee Yàlla nag da ngay nangu dogalub Yàlla. Jamono bu nekk day am luy xew, Yàlla am ci ñu mu koy xewal. Jamono bii ñu toll nii nañu nangu ni jamonoy ndaw ñi la, shabab fi watanina. Jamono bii ñu toll nii dëgg la, ñu ngi jub ay intixabaat dimanche ak yëpp, ay jongante, waaye nañu jàpp ni jamonoy ndaw ñi la, ñu nangu ko. Waaye li ma waxoon rek, moo xam ci président bi la, moo xam ci premier ministre bi, yi ñu dégg ci seeni langage wala seeni action wala lu mën a doon itam, nañu dem ci li ma wax rek. Waaw, ndax itam innal hasanaati yuzhibna sayyiaati. Ousmane nag la ma war a wax ci moom du léegi, des na ca kanam, waaye du tee nag conseil yi ma leen di jox moom dama koy anticiper ndax lu am solo la. Mais ba ñu ñëwee ni rupture rek bii passé rek, nañu njëkk démocratie bi rek. Waaw, démocratie bi la ñu war a jël rek, maanaam transformer ko beneen démocratie, beneen démocratie bu bees. Mais def naa ne pour loolu am rek, faw ñu tas parti yi, changer constitution bi, tas parti yi ba taxawal nag beneen démocratie bu bees boo xamante ne bi day limiter parti yi, multipartisme bi xew duutu am. Loolu bu ñu ko defee nag, maanaam xewal fi démocratie bu bees boo xamante ne bi bu ko projet de société ku tedd ki accompagner, day valable Sénégal, valable Afrique, valable ci àdduna bépp, àdduna bépp ci ànd. Waaye il nous faut une nouvelle démocratie. Waaw, à partir de bonne intention, bonne parole et bonne action. Faw loolu ñu ñeme ko. Xanaa leneen la ci des la ma leen di conseiller sur le plan géographique et démographique, muy communes yi, surtout commune Touba. Commune Touba dara ñoom daal, bu fekkente ne élection yi passé na, ñu taxaw temm ci, waaw, dëkkub Serigne Touba bii, ñu taxaw temm ci ni sur le plan géographique et démographique moom amuñu ci choix, parce que li leen war ci commune yëpp, parce que daggatee nañ ko. Waaw, décentralisation bi mu ñëwee gis ngeen ne, mais su ma doon ñooma dañu koy delloo na meloon. Waaw, wutal ko autonomie, wutal ko statut spécial, liggéeyal ci Serigne Touba. Kooku ça n'a rien à voir ak république ak déedéet ak i laïcité, jotuwuñu dara. Dëkk ba dafa am borom borom yooyu sax mënuma cee sori, waaye daal dafa nekk dëkk boo xam ne dafa unique. Waaw, ci planète bi benn la fi, du fi ñaar. Waaw, benn la fi laa la wax de. Man waxuma Makka, waxuma Madina, dama ni benn la fi ci planète bi. Loolu laa wax, lu leer naññi la. Touba benn dëkk la. Li borom wax leer na naññi. Dafa waxoon, daf ko waxoon Yàlla ni ko na mel ni turandoo bi jaay xëyri man abad. Loolu la ko waxoon, mitlas miha bi jaay xëyri man abad. Loolu la ko wax ci Matlabul Fawzayni. Moo tax xale yi, wallahi sama conseil bi, bu ngeen ko dégloo di ngeen jaaxal adduna bi, di ngeen jaaxal Afrique, di ngeen jaaxal adduna bi. Te au bout de 4 ans rek, 3 ans et demi, 4 ans, développement bi tàmbali. Mais Touba d'abord rek, accepté leen lool képp, mooy seen gàllaaj. Touba d'abord. Wa fi amanillah. Waaye li ma waxoon rek, moo xam ci président bi la, moo xam ci premier ministre bi, yi ñu dégg ci seeni langage wala seeni action wala lu mën a doon itam, nañu dem ci li ma wax rek. Waaw, ndax itam innal hasanaati yuzhibna sayyiati. Ousmane nag la ma war a wax ci moom du léegi, des na ca kanam, waaye du tee nag.
Conseil yi ma leen di jox moom, dama koy anticiper ndax lu am solo la. Mais ba ñu ñëwee ni rupture rek, bii passé rek, nañu njëkk démocratie bi rek. Waaw, démocratie bi la ñu war a jël rek, maanaam transformer ko beneen démocratie, beneen démocratie bu bees. Mais def naa ne pour loolu am rek, faw ñu tas parti yi, changer constitution bi,